Ay nit moom, xam nga, bu ñu leen dénkee mbir, war nañ ko mën a saytu, xool. Yoon day def li nga xam ne moo di liggéeyam. Def li nga xam ne moo di liggéeyam. Comme jot nañ information, am na koo xam ne daanu na, ñu ñëw nag rek koo xam ne homme public la, di Pokola, nekk un lutteur. Heureusement ba jeune bi am problème ak problème bassin ak yooyu.
Troisième étage, je trouve.
À part ça, enquête day ñëw samp. Lan moo tax mu daanu? Est-ce que daa am ku ko ba wax? Est-ce que daa am ku mu doon xeexal? Est-ce que daa am lu mu jëfandiku ba tàkkali ko sagom? Wala est-ce que dafa feebaroon ba miir daanu? Enquêteurs yi lii lañ bëgg a xam. Léegi ni say piste la ñuy def, xool nit ki lan moo xaw a laal passé, ne peut-être mos nañ ko teg loxo, mu doon nekk ci benn trafic exemple. Ñu ne ah, kaay ñu dem xooli ji cité ba nan la dëkkee. Enquête nga xool nga foofu, gisoo loo xam ne daal mën nañoo jàpp ne à part mee ko te kenn terew fi cigarette, d'accord. Léegi enquête bi day wéy di dem. Man bu may wax rek, damay wax avec le lutteur di Pokola. Yàlla def na ne peut-être am naa fu ma dëkkee, am ñu bari ñu ko fay bëggee di ko bàyyi xel, rawatina boo amee waajur bu jigéen muy sonn si yow, am ñu la bëgg, da ngay xaw a moytu, parce que sport dafa siis. Dañ la doon wax naan jàngkat day ànd ak moroomu jàngkatam, footballeur ànd ak moroomu footballeur, mais un lutteur aussi day ànd ak moroomu lutteur am. Mooy si entourage bi dem am mbooloo yoo ànd, ñu lay tudde si leneen leneen, dañ ko war a moytu ñoom. War nañoo moytu aussi ñu ne soirée nangam ñoo fa nekkoon, xeex am nag yooyu. Dañoo war a moytu sax ba moytu si yenn liggéey. Xam nga dëkk dëkk la, Cité Mixta dëkk la de. Lu ñu fa dëkk normal. Mais boo waxee Cité Mixta rek, sama xel lu muy njëkk a def dem looloo bon. Maanaam l'image de cité yàq nañ ko.
Si fay xew ak yooyu.
Et ça dina compliqué loolu pour ñu defaraat image de cité bi. Image de cité bi moom dañ ko yàq. Léegi nan la ñuy defaraat, nan la ñuy def ba defaraat image de cité bi? Mooy wax ji nekkul lu yomb. Léegi nag cité boobu boo fa demee, nit seeni xel day tee te au delà si moom sportif daal bu bëggee def carrière dafay moytu lu bari, Moytu entourage bu bari, wàññi tànkam.
Yenn affaire.
Sport dafa siis. Waaye au delà si moom, cité ba loolu dafa jot ñu defaraat ko nag.
Waaw, vraiment.
Parce que boo fa demee ba dugg fa ba taxaw rek si jardin bi rek, non, da nga naan yaa ngi si beneen dëkk.
Beneen monde kay ngay nekk moom.
Da nga naan est-ce que Sénégal amul beneen dëkk bu fa nekk? Ma xalaat ay 7 ans si ginnaaw bi ma fay dem, am ku may àndal ñuy installé ay bagages si yenn kër, xam ay Amérique, xam ñenn ñu jógoon États-Unis doon jënd appartement yi pour loger fa. Et c'est différent maintenant li ngay fekk ci cité ba. Di nuyu chef de quartier bi mooy Dame ba fa ne sonn na jamono googu, def naa fa deux reportages ci cité bi. Mais saa su ne dafay gën a compliqué parce que au delà si man ña fay dem, mais dama fay gis ay xale yoo xam ne dañ fay dem, ñu leen di louer ay appartement te amuñu âge sax mën a fréquenter, ñu war leen mën a louer appartement. En tout cas li ñu war a xool dafa bëree bëri bëri.
Sénégal moom.
Rawatina si cité boobu. Maintenant nag am mbër boo jógee mbooloo bu bëri jóg, nga am carrière, war ngaa góorgóorlu ba téye carrière. Li la ko may nag nga wàññi tànk, wàññi ña ngay àndal, waaye gën a jege sa base, toog fa defaru. Boo bëggee dégg daal yi. Mais nag saa su ne bu ñuy dégg si yow tey si lii, suba si lii, suba dina compliqué. Modou Lo li ko may tey li mu am parce que daa tee tànkam. Yékini li ko may tey dafa tee tànkam. Mike Tyson tey exemple la, mosoo leen dégg si yi ni mel.
Sport moom.
Franc bi ñuy wax mosoo koo dégg si yi ni mel. Mais maintenant dafay bëri ay lutteurs yu ñuy dégg si ay détails et ça c'est pas bien, baaxul si image du làmb, baaxul seen image.
Te day tax aussi doo mën a nekk li nga xam ne moo di carrière. Da nga koy ñaanal mu wér ak jàmm, mu jóg. Mais bu jógee si lii, xam nga waajur dafa sonn. Boo amee jafe-jafe, sa waajur bu jigéen ñi njëkk a ñëw. Te ku ne war na bàyyi si xel yaayam ngir yenn yi muy def. Newuñu ne nag dafa def nangam ak nangam. Mais di wàññi tànk moom day am solo lool si maanaam lutteur.
Ñu bàyyi rek, xam na enquêteurs yi ñu ngi ci la police surtout di enquêter le pourquoi mu daal di bàyyi ko ci troisième étage. Selon nag L'Observateur, mooy da doon miire ki yooyu la daal di wax. Dinañ ci dellu soit ci mu gën a yaatoo. Daaw da day jaajëfal bu baax, di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf Bamba, jaajëfal la, sant la bu baax a baax, sant internet yi nga xam ne ñoo doon suivre, di leen wax ne nañu wéy di abonné, di partager, di like. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup à Salan Ndiaye, Sadibou Lou également, merci beaucoup. El Hadj Touré, ñu ngi koy nuyu bu baax, Ba Silla Jibi Ndaw également, merci beaucoup. Mame Diakha Diop, Yaya Bo Sonko également, Omar Top, maa ngi lay nuyu bu baax, Omar Diallo, SN 221 également, merci beaucoup d'être là. Modou Fall, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Donc li leen indiloon tey, di leen jaajëfal bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Rendez-vous est pris incha Allah ce soir ak beneen team ci Ban Jaaxle, Soxna Ndak ak Abdou Khadre. D'ici là, portez-vous bien. Merci beaucoup à Mamadou moo nekkoon ci xarala gi. Jërëjëf.
Mbokk Sénégal, les dignes fils de la diaspora sénégalaise, déglu leen ma xibaar leen. Une première au Sénégal, ñu ne lan mooy xew? Baobab Award première édition, le 19 septembre ca Mantes-la-Jolie. Lan moo tax a jóg boobu le bés? Ñu ne nag wane la vision du président de la République Sénégal 2050. Ana mbokk yi, bés boobu lan moo ciy xew? Xanaa nag sargal bu baax a baax, waaye itam njukkal, wane li nga xamante ne bi mooy liggéeyu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nag monsieur le ministre Ousmane Sonko ainsi que tous les directeurs généraux, seen liggéey bu rafet ak nag xemmemteef bi ñu am ngir jëmale Sénégal ca kanam, vision 2050. Le 19 septembre, Baobab Award ne dafay wane également doomu Sénégal yi nga xamante ne bi ñu ngi nekk un peu partout à travers le monde, seen liggéey bu rafet, mu décorer leen, sargal leen. Boobu la bés verra la participation de monsieur Wally Ballago Seck, artiste bi nga xamante ne bi ci at mi moom la ñu gën a ràññee. Ñu daal di ko sargal, njukkal ko, jox ko raaya moom Wally Ballago Seck. Noonu également la ñuy sargale képp ko xamante ne bii rek doomu Sénégal nga te yooyu jërëjëf. Kon nag bés baa ngi noonu, le 19 septembre ca Mantes-la-Jolie, ndaw lu rëy, mbokk Sénégal.
Jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.